Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beek seen télévision Khelcom Matin. Comme ni ñu ko defee rek, tey jii dimanche le 31 juillet 2022, di bisu élection législative yi nga xamante ni ci la ñu daal di nekk nii. Xam ngeen ne nag jaar nañ fu bëree bëri ci subaak léegi, fu ci mel ni Kër Baylaat aw nañ fa xool résultat yi la fa jot a am na ay fàtt waree daal ne teel na commencé ba 8 heures jotee. Daanaka bureau de vote yu bëree bëri ci la ñu daal di commencé. Ba ñu fa jógee, ñu daal di jàll fi nga xamante ni moom mooy Kër Serigne Ñaan Diop. Foofu it la ñu nemmeeku Kër Baylaat fa lañ fa nemmeeku, ndax teel na noo commencé vote yi, ndax ba 8 heures jotee rek ci la ñu daal di commencé vote yi. Ci wàllu sécurité bi, gis nañ foofu ne lépp normal na, macha Allah, lépp rek ci wàllu disposition bi. Gannaaw ba ñu fa jógee, daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy Daara Xuddoos, naka noonu ñëw fii ci nga xamante ni moom mooy arrondissement Ndam. Fii nag ci suba ba tey daanaka ñoo ngi fi, ay leader yu bëree bëri nag fi la ñu wotee, ku ci mel ni ci Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député, ak ki nga xamante ni moom mooy maître Madické Niang, fii la daal di wotee. Gannaaw ba mu wotee ba pare nag, am na déclaration bu am solo boo xamante ni daal dina koy def. Xam naa ne kon incha Allahu rabbi, maître Madické Niang am na déclaration bu am solo boo xamante ni yëkkati na ko fi. Kon noonu lañ ko defee yéen rek, incha Allahu rabbi. Xam naa ne kon ci kanam tuuti rek dañu xool ki nga xamante ni moom mooy directeur de programme, El Hadj Omar, moom bu ñëwee rek ci plateau bi, incha Allahu rabbi, ñu moom it mu jàngatal nu nan la gisee terrain bi, ndax moom moo ngi woon ci biir terrain bi ki subaak léegi. Incha Allahu rabbi, dañ koy bàyyi rek mu ñëw daan ñuy jàngatal li nga xamante ni moom mooy situation bés bi. Seydina Omar, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Issa Laye Guèye, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci suba ak léegi. Gis ngeen situation bi nga xamante ni moom lañ leen doon dégtal, waaye tamit di leen ko jox ngeen di ko dund en direct, en exclusivité ci Khelcom Matin TV. Nii lay demee saa su ne ci terrain bi, lépp lu di information rek dinañ leen ko jox pour ngeen di ko bàyyi xel. Mu mel ni nag taux de participation bi dafa néew lool. Bu ngeen gisee ñi nga xamante ni ñooy askan wi, dafa mel ni ci suba gi dafa xawoon a faible lool, waaye nag à la fin ci ngoon gi gis nañu fi nga xamante ni moom mooy Ndaam, gis nañ fa disposition bu mat sëkk, macha Allah, ba lu ci mel ni deux voies yi sax dañu ko baare ndax oto mënut a dem, mënut a ñëw. Li ko waral nag mooy nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw xëy ci ngoon gi pour di amal seeni vote. Dafa mel ni ci ngoon gi lañu bàyyi, ci la ñu commencé di ñëw ndànk-ndànk pour mën a amal li nga xamante ni moom mooy seen ay vote. Loolu nag liñ ci mën a jàngee mooy xam naa bëccëg bi ñu ci bari dañuy dox yitte ji, waaye tamit li ci gën rek mooy bu ñu bàyyi ba ngoon ku ci ne di xat-xatloo pour di def ay seen ñëw di vote si. Ndax boo xoolee Ndaam fii, bureau bi dafa mel ni xaw na fees lool. Li ko waral nag mooy ñàkk teew ci bureau de vote yi pour li nga xamante ni teel a amal seen ay vote. Loolu tamit da ciy am solo bu baax a baax. Bu ko defee loolu, sëñ Issa, moom laa doon jàllale pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy. Incha Allah lépp lu di ay résultat di ngeen ko am en exclusivité ak sunu journaliste Issa mi nga xamante ni moom laa feegal ci plateau bi ak ñi nga xamante ni ñoo ne ci terrain bi. Kon Issa, maa ngi lay delluwaat kàddu gi, incha Allah ba ci kanam.
Seydina Omar moom mooy directeur de programmation ci déclaration bi nga xamante ni am na solo loolu. Comme noonu rek, incha Allah rabbi, noonu lañ koy defee ci kanam tuuti 18 heures, daana ànd ak mboolem rapporteur yi. Kër Baylaat, ki nga xamante ni moom mooy Seydina Fall moo ñu fa toogal. Ci diwaanu Kër Ñang, Sëñ Fallou Diop moo ñu fa toogal. Ci diwaanu Darou Khoudoss it, Khadim Fall mooy suñu rapporteur ba nu fa toogal. Serigne Fallou Yali moo ñu toogal ci diwaanu Kër Ñang. Fi nga xamante ni moom mooy centre de vote bu Al Azhar Ndam, kañ fa toogal mooy Soxna Ndeye Khady Thiam. Seydina Ousmane Sourang ci diwaanu Mbacké. Incha Allahu rabbi, mbokk téléspectateurs yi, noonu lañ koy defee ak yéen fii ak guddi ci kàttanu Yàlla, fii ba minuit jot, lépp lu vérifié ne ay xibaar ci résultat yi nga xamante ni suñu rapporteurs yi ñoo ngi ci centre de vote yi, daal leen ko dégtal fii la ci seen télévision bu Khelcom Matin TV lay doon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.